Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant sun borom cantuk xol ak cantuk làmmiñ, waaye di julli di sëlmal ci Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallama, di ñaan julli googu law ba ci ñoñam ak i saxaabaam ak képp ku méngoo ak moom. Ginnaaw loolu, ñu ngi nuyu mboolem mbokk yi seetaan à travers Bichri TV, fu mën a nekk rek, ñu ngi leen di nuyu nuyub islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ndokkeel ñëpp ci weer wu tedd wu màgg wu barkeel wi ñu nekk, te mooy weer wi nga xam ne mooy shahru mawlidi nabi, nga xam ne ci la leer feeñ, ci la njubug suñ borom ngi feeñ, ci la diine feeñee. Nga xam ne bis boobu bisub événement la woon ci asamaan ak ci kaw suuf. Ñëpp yëg nañ bis boobu la ci xew, te Sëñ Tuubaa indi ko ca Jësbul Xulóob ak feneen fa bari. Yaakaar naa ñu bari yàgg nañ koo dégg. Kon nag ñi ngi ndokkeel ñëpp ci weeru tedd wi. Ginnaaw loolu nag, tey ñu fas yéene waxtaane Sëriñ Tuubaa ak gàmmu ak événement yi xew ci dunduk Sëriñ Tuubaa te xew ci weeru gàmmu, ñu tudd ci aslëf ak li suñ borom defal Sëriñ Tuubaa ci gàmmu. Weeru gàmm nag dafa doonoon weer wu ñor Sëriñ Tuubaa, weer wu ko soxlaal lool. Defar na xasiid yu bari di tertu weeru gàmm, defar na xasiid yu bari di tàggatoog weeru gàmm. Boo demee ci xasiida gi mu wax: rahabtu taaziman bi sahril muntaxa alayhi salaama alayhi taslima mu ni lartiqaa. Nee na maa ngi ndokkeel weeru gàmm, di ko màggal, nga xam ne mooy weeru muntaxa. Mu ngi naan ko: basarta yaa rabiha kulla di tuxaa, yaa sarfa nuurin wastifa wantixaa. Ah, yow weeru gàmm de, bégal nga képp ko ragal Yàlla. Yow weeru gàmm, yaay ndam mi leer, yaay ndam mi sell. Noonu la toppee xasida googu, muy xasida goo xam ne nii xasida gu neex la. Ma ngay wax ci biir sax naan: laka axuulu marhaban lil muntaxa yaa man xaba bihi wax le tartixa. Yow weeru gàmm, maa ngi lay wax soyez le bienvenu. Waaye gis nga bi mu demee ba weeru gàmm tamit di dem, noonu la koy wax, di ko tàggu naan: rabixtu fiika yaa rabihal awali sir raasidan li sil baqaayil awali. Weeru gàmmu daal, man Sëñ Tuubaa tonuwu naa ci yow, kon doxal dem ci sa borom mi nga xam ne mooy ki njëkk, mooy ki mujj. Am na geneen gu muy tàggatoog weeru gàmmu naan: abar rabihu siwal idbaari bi niami min baxdi iqbaalihi bil ardi wa nihami. Nee na weeru gàmmu daal bañ na daal ne mi ngi dëddu di dem ànd ak ay xéwalem, ginnaaw nag bi mu ñëwoon ànd ak ay xéwalam. Abar rabihu siwa tawdiha murtaxilan bi maa lahu min busharaatil mukarrami. Weeru gàmmu daal ma ngay tàggatoo, bañ na lu dul tàggatoo, laxas dem nag ànd ak lam am ci ay mbégte ak lam am ci ay teraanga. Xoolal bayit yu xasiida yu rafet yi mu defar di ko tertoo gàmm, xasiida yu rafet yi mu def di ko tàggatoo gàmm. Dañ ciy xamee cofeel ak mbëggeel ak fonkeel gi mu am ci weeru gàmm. Waaye yemul foofu. Sëriñ Tuubaa gàmmoo na noo xam ne ni néew na ñu ko gàmmoo, te mooy gàmm ku jot, at mu jot ci gàmm, bisu gàmm nga génne ay xasida gàmmoo ko. Te loolu Sëriñ Tuubaa moo ko waxal boppam. Nee na ca boo demee ci Jaalibatul Masiyaat, xasida gu neex googu Hamad Suleymaan, nga xam ne moom itam xasida gàmm la. Lu sëñ bi wax ci biir: Min saa iltasamtu lahu fi kulli ma sanna daynu imtidaahin bi abiyaatin xaribatin. Bis ni ko tey bi may defar xasida Hamad Suleymaan, warlul naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam at mu jot ay baru tagg bi abiyaatin xaribatin, ci ay bayit yu tumuranke, ay bayit yu rafet. Ci moom xasida googu mu ne xadil tasamtu lahu fi kulli ma sanatin maadaama xaqali yehi daynul hadiyaati. Warul naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci at mu jot li fekk maa ngi ànd ak sama conscience ay baru addiya. Baru addiya yooyu mooy baru tagg yi nga xam ne at mu jot day defar ak xas ay xasi ay tagg yu rafet ngir gàmmu ko. Loolu la wax ci Fathil Fatah: lil Mustafa al Karim fi kulli sanatin alayya am daahun tura mustasana. Warul naa ki Yàlla tànn te muy ku tedd, muy Seydina Muhammad, warul naa ko at mu jot ay baru tagg, tagg yu rafet, tura mustasana la wax. Boo demee ci xasida googu lay wax lahu alayal matu kulla hamin min yawmina hadha ila himaami. Warul naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam at mu jot tagg, tàmbale ko désormais bis ni ko tey bi muy defar xasida Fat Fata ba keroog may sàngoo suuf. Loolu boru xasida yooyu, boru tagg yooyu mooy yim daan warul boo xam gàmm gu ne mu defar ak xasida. Gis nga logique boobu sax ngay fekk ci raaya nga xam ne moom itam ci xasiday gàmm yi la, 117 bayit la. Xal bi lahu fi itaabin jismi takraaru li annahu lil huda wa nuuru jaraaru. Ma ngay wax ci biir bay du neex bi xawli man bil xurfi amaaru zur man tuhib wa in shatat bika daaru wa xaala min doonihi sahrun aw xaaru laa yamna annaka buxdun min ziyaarati inna al muhibba liman yahwaahu zawaaru. Nee da am baytaane min xawli man bil xurfi amaari, parce que sëñ bi ku jekko arab la. Gis nga ñaari bayt yooyu sëñ bi da ko def ixtibaas, waaye daa am ku doon wax ak sëñ bi. Moo tax mu ne baytaane min xawli man bil xurfi amaaru, ñaari bayt yoo xam ne mi ngi jugee ci ki nga xamee ne da doon digle lu baax, mooy sur man tuhibbu. Sëñ bi da koo ràbb ba mel ne ay waayam la, waaye waxi ki doon laa bi la sëñ bi la ne ko naka siyaare ji ki nga bëgg, donte seen kër yi daa soree, donte ay montagne, donte ay désert daa dox seen diggante. Nee na ak sori distance moom dox sa digganteeg nga siyaare yi ki nga bëgg, ndax kat innal muhibba liman yahwaahu sawar, kenn ku ne da ngay dem di siyaare yi ki nga bëgg. Raaye googu nga xam ne damay faral di wax ne seen su ñetti xasida la. Sëñ Tuubaa am na ñett ñum ci tudd, Kaxbun wa Xasaan wal Busayru, tudd leen noonu rek sudu fa tan dem, waaye am na lu mu jublu ci tudd gi. Xam naa tey loolu dafa ñëw taxatu jóg, moo tax Kaxbun wa Xasaana wal Busayru xat baraxu wa kulluhum sihruhu nuurun wa asraaru. La ko jiitu wa huwa najibu lasi fii wasfi xalqatihi, fii wasfi xalqihi wa xulqihi xiila tasjahu wa asraaru. Muy xasida gu daw yaram, xasida gu neex, xasida gàmm. Ci biir xasida googu di raaya, Sëñ Tuubaa di wax naan lahu alayya li wajhi llaahi daynu sana mustaxsanin kulla aamin yawma yuxtaaru. Mooy leeral li ma doon wax léegi nii. Nee na warul naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir jëmmi suñu borom bori ay tagg, tagg yu rafet at mu jot. Kañ la? Mu ne yow ma yuxtaaru, mooy bisu gàmm. Kon bori tagg yi yonent bi di wax mooy dafa warul boo xam at mu jot ga ci gàmm ga mu defar ak xasida gàmm ko. Loolu sax la wax ci jës bu lil Mustafa la si turaam lahu salaatu wa salaam mahamti daxi kulla ham rumtu minal mukarrami. Moom itam ci xasida yi gàmm yi la. Kon sëñ bi moo warul boo xam at mu jot mu defar ak xasida gàmmoo ko. Loolu sax danañ ci gën a ñëw mu gën a leer incha allah buñ agsee ci xasida gàmm yi ni ko sëñ bi xaaje. Kon sëñ Tuubaa mi ngi leeral ne weeru gàmmu mooy weeru barkeel wu leeral tey leeral, weer wu yaatu te yaatale. Wa kama juxila mawliduhu fi shahri al mubaaraki al munawwari al munawwiri al waasihil muwassaxi. Mi ngi xamal ne weeru gàmmu mooy gën gi weer, yaa xayra shahrin ci abi xayri mursali. Sëñ Tuubaa nee na weeru gàmmu am nga àq ci man joo xam ne Àq jooju kenn amu ko ci man. Laka alayya yaa rabbi xaqun duunaka ma anta bi xaqu, àq joo xam ne kenn gën la caa yey. Kon weeru gàmmu weeru Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa nee na sahru rasulullahi bahjatu suhuur wa ramadaanu saaru xitqin wa tuur. Sëñ Tuubaa nee na weeru gàmmu mooy taaru weer yi. Weer wu ne weeru gàmmu moo la taaral. Waaye nag weeru koor nag mooy weeru goreel ci sawara ak weeru purification. Sëñ Tuubaa nee na weer yépp lañ am ñu ngi ko jëlee ci weeru gàmm. Mawlidu wala farraxa mawlidu nabi muharrama kama lahul xaadal xulaa wal karama. Weeru tamxarit gàmm moo ko jox kawe ak teraanga. Nafaxa mawlidu nabi wala malaka mawlidu nabi safara bu saaratan xaalitan lam tukfara. Weeru diggu safara te mooy weeru màggal, nee na weeru gàmmu moo ko jox mbégte mu sox. Nafaxa mawlidu nabi rabihal awal latil aral yat boxa. Nee na weeru gàmmu nag la ko jariñ mooy gane ga ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane àjjana, gane àddina ci weeru gàmmu. Loolu moo jariñ weeru gàmmu ba weeru gàmmu di mën a jariñ yeneen weer yi. Weeru rakkaat ji gàmm ak moom noonu moom itam sarafa mawlidu nabi rabihal axiri allati ihtamal matbuha. Nee na weeru jumaada ula moom itam ak jumaada saani ñoom ñëpp seen teraanga ñu ngi ko amee ci weeru gàmm. Mu ne faasa bi mawlidi nabi rajab fawzan bihi in xaada ilayhi la ajab. Nee na weer rajab nag te mooy ndeyi koor, nee na texe na texe goo xam ne ni amee na ci kimtaan, te loolu yëpp mi ngi ko jëlee ci weeru gàmm. Soxbaan tamit moom itam njëriñam ak leeram mi ngi ko amee ci weeru gàmm. Mu ne yaquudu mawlidu nabi li ramadaana fadlan aziman xat yu diimul faydaana. Nee na daal weeru gàmm moo jox weeru koor ngëneel lu màgg, ngëneel loo xam ne moo saxal mbambulaan ci weeru koor. Weeru baraxlu, weeru kori moom itam weeru gàmm moo ko jox ay may. Waajaha mawlidu nabi sawaala bi ma bihi xaadalahu nawaala. Sol xaada ak sol hijja ñoom itam gàmm moo leen leeral. Mawlidu ahmada ada zal xaada idaatan fihi badat wa baxdu nawara mawlidu nabi zil hijja xaadalahu darajatul hujja. Weeru tabaski nga xam ne mooy weeru aj gi, daraja ji mu am ak aj ga ci am mi ngi ko amee ci darajay gàmm. Kon gis nga sëñ bi ni mu joxe gëdd gàmm. Nee na maddalanal xayr rabihul awal wa kullu shahrin min ilahi al wali. Nee na weeru gàmm moo ñu jox bonheur, moo ñu jox yiw ak mboolem weer ya la ca nekk ci wit, weeru gàmm moo ñu ko jox. Mu ne mawlidu afdal wara muazzamun alayhi taslima aziman yaxtamu. Nee na gàmm lu màgg la. Sëñ bi defar benn bayt wu yéeme te neex ci ni mu ko ràbbee. Dane rabihuna ribhun wa bis wa birrun yassara lana xasiran awdu lan yuhadara. Gis nga baatub rabiuna la jël, li des ci biir yépp araf bu ci ne day jóge ci rabihuna. Bi mu ne rabihuna lu mu wax raaga la jël, mu ne ribhun. Kon gàmm kat ton wala bénéfice la ci ñun. Jël baaga rabihuna baaga mu ne wa birrun, ah gàmm daal lu baax la ak njëkk la teraanga la ci ñun. Jël yaa rabihuna ne yassara lana, weeru gàmm daal yombal nañu. Jël aynu rabihuna gi def xasiiran awdu lan yusra, weeru gàmm yombal nañu loo xam ne dootul jafe ba mukk. Sëñ Tuubaa sax wax na lu gën a sori loolu. Nee na gàmm moo far coono yi, far njàqare yi, far lor yi. Mahal anaa wal ada wal kamada mawlidu abdil baraya ahmada. Sëñ Tuubaa nee na faaxara bihul awal assuur bi mawlidi la si bada masuur. Nee na boo gisee weeru gàmm kawe dépassé weer yëpp mooy gane gi ci yonent bi salaama gane àddina. Sëñ Tuubaa nag wax na lu garaaw ci gàmm. Nee na li mawlidil muxtaari sirran yukkatumu is sawnuhu xanil waraa yanhatimu. La Sëñ Tuubaa wax ci gis bu yëpp Taadimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi isdiyaadil minnati li muxlisin muazzami. Màggal gàmmu def ko ci mu dëppook sunna, da nga fay def yépp doon sunna. Màggal ko ci màggal wu jaar yoon, dañuy womat jëme àjjana. Dolli ko xéewal mi ngi ci ñeel képp kuy màggal nag te sellal. Li muxlisin muazzami la wax. Ne ku màggal guddi gàmm dangaa mel ne ko fekk xare Badar. Képp ku jël sa alal benn donte benn dërëm la dépensé ko ci guddi gàmm, mel na nga fekk nga xare Badar, mel na ne fekk nga xare Xunaynin. Allahu akbar. Fa man taha man haya ba ni bay di àggee ihya umuril basir yaxmin xiyaala wa duyur fii sifa an sudur li kulli haadin yantami. Ndekk yëpp Sëñ Tuubaa nee na mooy lu tuuti liñ mën a xam ci gàmm, waaye am na ci gàmm loo xam ne desu ko xam. Li mawlidil muxtaari sirran yakkatumu isawnuhu anil wara yanhatimu. Sëñ Tuubaa nee daal gàmm am na mbóot moo xam ne yukkatamu def koy nëbb. Ñu ne ko ah, mu ne isawnuhu anil wara yanhatimu, ndax loolee secret boobu ne ci gàmm tañ koy nëbb, ñoŋol ko wëlif mbindeef yi dafa war. Allahu akbar. Kon gàmm mi ngi noonu. Sëriñ Tuubaa nag def na xasida yu bari ci gàmm. Ñeenti xaaj la. Xaaj bu njëkk bi yi mu way ci waru gàmm nekk wala xad karam na wajjahtu liman takrimuhu baana fi sahri mawli man fil bahri rabbaana ak asmaahu ahlu badrin. Moom itam weeru gàmmu la ko àggale ca Ndar. Ak xat utita soxla ka yaa Muusa moo tàmbalee xultu wa oxo yi benn nabi mawlida insa a man xalaqoo wa awlada. Xultu wax naa man Sëñ Tuubaa wa oxo yi te danaa dundal al mawlida gàmmu neem soob na ki nga xamee ne moo bind yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, man Sëñ Tuubaa damay dundal gàmm. Hum fiihaa xaalidoon ak xasida yoo xam ne itam tënkee na ko noonu, ak yeneen xasida yu bari yoo xam ne sëñ bi mi ngi ko tënkee gàmm. Walakin laa tuhibbuna, yépp xasida yu Sëñ Tuubaa bind la ci weeru gàmm, xasida yu bari bari la. Mbokk yi, dafa mel ne liñ doon wax jeexul, waaye liñ amoon ci waxtu jeex na. Kon nag dañuy teg sunu baaraam fii ba jataay bii di ñëw, ñu continuer ak yéen ci xaaj bi nga xam ne mooy xasida yi gàmm gi ni mu nekkee ay xaaj. Te ñu indi leen xaaj bu njëkk bi, dana ñëw ak yéen ci ñaareelu xaaj bi, ñetteelu xaaj bi, ñeenteelu xaaj bi, incha Allah. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.